Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu Sénégalais yépp ak Sénégalaises yépp. C'est Dado Camara la révolté. Comme niñ ko gisee, à quelques heures bi ñu waree démarrer la campagne électorale, Macky Sall génn na, nee na ci décret annulé na élection 2024 yi. Waxuñu kañ la koy, waxuñu kañ lay amaat, waxuñu ci yan condition lay amaatee. Annulé na ko daal, day organiser dialogue. Moo tax live bi ma tuddee ko « Je suis citoyen et non un sujet », parce que dafa am différence entre un citoyen ak un sujet. Le citoyen, il naît avec des droits et des obligations. Le sujet nag, il ne naît qu'avec des obligations. Maanaam ki nga xamante ne nii dafa am dayooy nekk citoyen, day am ay sañ-sañ, am ay wareef. Ki nga xamante ne nii nag dayoom ci sujet la toll, day am ay wareef mais du am benn sañ-sañ. Ñun nag dañoo judd nekk ay citoyen, màgg nekk ay citoyen, fas yéene dee ci citoyen, nekk fas yéene suñuy dee tamit deeyaale ak suñu titre citoyen. Kenn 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 duñu nangul suñu statut de citoyen. Te citoyen soo demee, nit soo demee, doomu aadama soo dëkkee ci réew, dem ba nga xamante ne ni yow ay obligation nga ci am te amatoo ci benn droit, amatoo ci benn sañ-sañ, kon nekkatoo citoyen. Yaa considéré sa bopp comme citoyen, mais yow yaa ngi nekk benn vulgaire sujet. Foofu la réew mi toll, parce que ab citoyen, sañ-sañ bu mu am bi gën a ndaw ci sañ-sañam mooy choisir, tànnal boppam ci teeyu bakkanam kan la bëgg mu jiite ko. Mënuñu nangu mukk ne ñun ay citoyen lañ, pays indépendant lañ, nous sommes libres, gor pire lañ, duñu jaam, waaye ki ñu war a jiite moom mooy tànnal boppam, mooy tànn boppam. Macky Sall, tànn bi la Sénégalais yi tànnoon 2024 bi la jeex tàkk. Duñ ci yokk minute, duñ ci yokk seconde, duñ ci yokk tus. Waxuma laa nag bi nga xamante ne yow yaa ko bëgg a yokkal sa bopp, te pour nga yokkal ko sa bopp ci décret kese la nga ko teg. Ak kon mooy yomb, ak kon mooy yomb. Ku falu ba élection présidentielle jot, nga war a dem joŋante, nga jël décret ne léegi annulé naa ko. Ñun Sénégalais yi dañuy toog di seetaan loolu. 2021 ba tey lan lañ dundul? Sooy wax yaa ngi ragal dem kaso, sooy looy def yaa ngi ragal dem kaso. Ñuy dund ci tiitaange boo xamante ne nii kenn xamul bopp bi ak genn bi. Léegi Macky Sall won nañu ne soo tiitee nekkoo ci sécurité, soo tiitul nekkoo ci sécurité. Te comme ni ko Nelson Mandela waxoon, les courageux, ñi nga xam ne dañu naan dañoo am fit, dañuy am tiit de, dañuy am tiit seen biir xol. Mais lan mooy problème bi? Mooy dañuy fexe ba xeex ak seen tiit pour am seen wareef. Waa léegi lan la doomu aadama war a def Sénégalais soo nekk? Lan la doomu aadama war a def soo nekkee Sénégal? Parce que lan nga mën a def pour wane ne man mi kat Sénégalais laa wala citoyen bu baax laa? Mooy lii xew sama réew neexuma, waaye damay bàyyi ba élection ma jël sama carte électeur, changer ko ci voté ki ma neex. Macky Sall nee na loolu yëpp du am. Du ma delluwaat ci li Amadou Ba wax Pastef, parce que wax na ko ba mu leer naññ. Du report de, lii du report de, annulation la. Dañ koy annuler ba moom heure bu mu ko neexee, ci ni mu ko neexee ak ñi ko neex daal di bokk. Léegi est-ce que ñun dañu war a toog nangu loolu? Macky Sall moom mooy kan? Macky Sall, soo demee ci vaaram yi fu mu naan du ñu nangu mukk ñu reporter élection yi ak motif bu ñu mën a évoquer, mu ngi fii. Pourquoi moom temps bi mu tollee ci wut nguur mu takk ko ba dëgër ne damay kaas ba am samay wareef, ñun ñu toll nag ci changer ko, moom kenn copp ak quelque ay nit ñu ko wër ñoo xam ne kenn xamut fu lu ñu tekki Sénégal, taxaw bëgg a jël 18 millions de Sénégalais moomal leen seen bopp? Du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Gis naa Cheikh Niass, mooy PDG Walfadjri, naan damay nekk apatride, damay xotti sama carte d'identité. Xotti carte d'identité rek, nekk apatride ak tukkeek exilé woog, loolu yëpp du ko faj.
Fii la ñu dëkk, fii la ñu amee suñu sañ-sañ, fii la ñu amee suñu wareef. Fii dañoo war a bàyyi opposition bi yëpp ñoo war a booloo, société civile bi ñëpp ñoo war a booloo, parce que lii c'est très très grave. Parce que avec Macky Sall moom réewam, excusez-moi, excusez-moi, avec Macky Sall lan moo ci doy mooy saay bu tegee dara rek, saay bu tegee dara rek nga ne lii moom mu ngi fiy doog a am. Saay bu tegee dara rek nga ne lii moom mu ngi fiy doog a am. Parce que maanaam moom du xam limite, lu ko neex rek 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 la xam, te lu ko neex mooy mu jiite réew mi ad vitam aeternam, jiite ko jiite boo xamante ni moom mooy toog ba sonn tànnal ñu ku ko war a remplacer. Léegi ñun lan moo tax kon ñu war a nekk sénégalais? Lan moo tax kon ñu war a nekk fii di soumettre à des obligations? Waaw, lii laa war a def, lii laa war a def. Man balaa ma naan lii laa war a def, day fekk li nga xamante ne nii maa ko moomal sama bopp, ñu jox ma ko. Te constitution bi moo ñu jox suñu amee lu ñu métti ñu wax ko. Constitution bi moo ñu jox suñu bëggee génn def manifestation ñu wax ko. Constitution bi moo ñu jox am sañ-sañu tànn ki ñuy jiite. Président dañ koy tànn, du tànn boppam. Président nekkul mooy tànn ki koy remplacer. Ablaye Wade bëggutoon nga remplacer ko, Abdou Diouf bëggutoon Ablaye Wade remplacer ko. Mais pouvoir neex na lool, mais am na fooy toll. Sa gentleman, sa élégance moo war a tax nga ne lii de neex na. Nit fan la ñuy xamee nit ku baax? Fan la ñuy xamee nit ku am ngor? Fan la ñuy xamee nit ku am jomb-jomb? Fan la ñuy xamee nit ku am lu muy bañ? Mooy li nga gën a bëgg nga bàyyi ko pour tout simplement mun a dox la tête haute. Léegi waxuñu loolu, waa CEDEAO yi nga xamante ne nii duñu tus lu dul ay syndicat de président yi jàppalante seen biir. Gis naa seen communiqué bi may wax, xaw ma beneen président bi tamit naan da lay félicité. Waaye yow jiite woo CEDEAO, jiite woo beneen président. Fii Sénégal nga ne woon ngay jiite, te sa jiite jeex na, jeex na, parce que ñun décret falu la woon. Ay sénégalais ñoo solu woon dem ay urne voté la nga nekk président. Te bu ñuy nekk président dañ la ne woon 2012 ba 2024 pare na ci, jeex na, du décret moo lay falaat. Ak moo yomb su nekkoon ku mu neex na nga fal sa bopp. Xanaa kon man mii sama wut sama feuille bind ne je me déclare présidente de la République du Sénégal. Léegi daal mbir mi lii la, ñun nag ñooy tànn. Xam naa ne moom lii moom su jàllee, ñi nekk ci kaso bi duñ génn. Bassirou Diomaye Faye dinañ ko tijjil ay procédures yu dul jeex. Sonko dinañ ko daan daan bu rëy. Ñi dee dinañ perte seen dee, parce que ñi dee tey lan moo mën a tax ñu tàlli? Mooy liñ doon xeex, projet bi ñu fexe ba projet bi aboutir. Te pour projet bi aboutir, foog ñu bañ le droit à la résistance, ñu bañ lànk të ticc ba Macky Sall xam ne moomul réew mi, donnut réew mi, moomul réew mi, doonul réew mi, nekkul ne lu mu bëgg moom lay am. Te lii nag ñëpp ñoo war a booloo, ñëpp nag, tous les corps confondus, je dis bien toutes les franges de la société, pàcc boo jël ci société bi, ngay màgget, ngay paa, ngay imam, ngay fonctionnaire, ñun ñëpp ñoo war a booloo na ko mukk du am. Parce que ñun ñii la bëgg a jël nag nasal ñu jaam. Réew moo xamante ni nii nañ 75% ay xale lañ, maanaam 75% dañuy dégg temps wu jaam, dañuy lire temps wu jaam, dañuy kii. Ah, sëñ Saliou Yat, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Réew moo xamante ni nañ 75% sont des jeunes. Jeunes yooyu lan la ñu am? Dañuy dégg ne jaam amoon na fi, dañuy liir ne jaam amoon na fi, ñu nettali leen ne jaam amoon na fi, ca lañ ca yem, xamuñu sax nu mu demee. Nous ne sommes pas nostalgiques de la colonisation. Amuñ benn nammeel ci moom biñ ñu moomoon. Amuñu benn nostalgie ci la traite négrière. Ba toog ba 2024 war a nekk des personnes réfractaires à l'évolution, des personnes réfractaires à la démocratie, pour nekk de simples sujets, pour nekk de simple esclavage. Pourquoi? Parce que dañu ragal. Pourquoi? Parce que quelques minuscules personnes, benn groupe bu minuscule ñoo toog di ñu tiitalee prison bi, ñoo toog di ñu tiitalee tëj bi, ñoo toog di ñu tiitalee rey bi. Parce que ñi dee ñëpp defuñu benn enquête. Ku nekk dem naa dema dema dem ba ne soo génnee ñu rey la. Déjà loolu rek dadul ndam. Macky Sall, loolu rek dadul ndam. Sénégalais conception ak perception bu ñu am ci yow, loolu rek dadul ndam. Sénégalais boo wax fii ku fi génn ñu rey la, yaay perte. Loolu du sa ndam, Macky Sall. Te perception boobu, 98% des Sénégalais loolu la ñu am. Ñenn ñu ndaw ndawaan ñu lay topp, su nekkee ci télé bi lu ñuy wax, soo nee nit dee na sax, dañu naan loo def ba lu mu def ba bañ rey ko. Keroog rek dama bokk ak taxi benn nit, Mu naan waaye defetu Sénégal bi moo ma métti. Ma ne ko waay, Sénégal nu mu defetee nii sax baax na, su ko defee ñu mën a liggéey ci 2024 bi, ñun suñu avenir la ñuy wax. Mu ne waaw, xanaa yow politicien nga. Ma ne ko man amatuma ronga ñu may jooy. Sénégal bu ñu éliminer Coupe d'Afrique du ma jooy. Xam nga kan lañ war a éliminer pays muy jooy? Kan lañ war a éliminer réew muy jooy? Koo xam ne su xiifee lekk, su maree naan, su feebaree faju, su bëggee jàng jàng, su amee sañ-sañ bi nga xamante ne nii réew ma ko may mu mën kaa doxal nu mu ko neexee. Kooku nag su ko neexee suñ éliminer équipe am Coupe d'Afrique mu jooy, suñ éliminer équipe am Coupe du monde mu jooy. Wante koo xam ne lekkoo, naanoo, fajuwoo, soo waxee ñu tëj la kaso, toroxal la, kooku soo toogee naan damay jooy réew mu ñu éliminer Coupe d'Afrique, dangaa waane, dangaa seytaane, dangaa inconscient. Su yeboo nag ñu ne ma gëmoo sa réew. Lan moo tax man defetu Sénégal, pour la première fois Sénégal am défaite, ça ne m'a fait ni chaud ni froid, parce que ñaata xale ñoo dee réew mi, ñaata xale moo dee? Président Macky Sall ci géej gi génnul sax. Macky Sall jarul samay wax président Macky Sall génnul sax naan da leen di jaale. Loolu su ma ko jooyut, ñaata yoon laa seetaan télé gis ay nit ñu dee dee bu ñaaw, ma gis ay nit di wàccee ci ay 4x4, téye ay pistolet di rey nit ñi rey bu ñaaw. Ñaata yoon laa gis samay morom defuñu fi dara, ñu tëj leen ci kaso bi. Aji ndaw maa ngi koy fàtte, maa ngi koy fàtte, maa ngi koy fàttaliku ci samay xalaat. Ñu jël leen Amidia, maa ngi koy fàttaliku, ñu jël leen tëj leen kaso, ñu war faa def at ak nangam fam nekk nii. Loolu yëpp jooyloowu ma, ma nekk di jooy parce que équipe Sénégal lañ éliminé. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Te Coupe d'Afrique bi sax ñun dafa jeex ci ñun. Nañ leen focus ci 2024 bii. Fii la ñuy jaaree am jàmm ba faw suñu réew, wala ñu jaaree fi nekk ay doxandeem ci suñu réew, ay doxandeem ci suñu réew. Su nekkee moom faluwaat na boppam, ñi ko wër ak seen arrogance ak seen ñàkk xam-xam. Xoolal kële ki nekk Assemblée nationale, xaw ma Abdou Mbow, xaw ma ne mooy di diriger ban enquête parlementaire, ban enquête parlementaire. Ay magistrat suñ bu njëkk soo waxee rek ñu ne oui, il faut respecter les institutions, il faut respecter la justice, il faut respecter, il faut respecter. Léegi tey jii ñu jël ay magistrat, jël seen der yi di ko yàq, di ko vilipender ci kanamu Sénégal, voire ci kanamu monde. Pour lan? Benn intérêt politique, mooy rester au pouvoir. Conseil constitutionnel, man dama ko jàppale de, parce que dama yaakaaroon ne te dama njortu ni te loolu mooy dëgg ci man ni président Ousmane Sonko dafa waroon a bokk ci élection yi. Ñoom ñoo wax ba génn ko fa. Gis nga, chacun son tour chez le coiffeur, ku nekk sa bés la. Te Macky Sall, képp ku taxaw ne da nga koy défendre wala nga taxaw naan pour ay intérêt damay ànd ak moom, bés dina ñëw da nga màtt sa loxo wuccox ko. Waaye na gis nga, kenn mënut a jàkkaarloog sa peuple. Le dernier mot nous revient, nous le peuple sénégalais. Te lii buñ ko nangu ci nii, buñ ko nangu ci naa. Su nekkee ne daa mën nag, ku taal vidéo yam ne la tëj. Su nekkee daa mun, ku génn di dox ne la tëj. Xanaa su tëjee sénégalais yépp ba dese moom ak cinq ministres am ak famille am, ma xool ku muy gouverner. Xanaa day dem prison di gouverner nit ñi. Sénégal dëkk bañkat la. Sénégal dëkk bañkat la. Bu ñu fi nekk jékkee-jékki rek bëgg a nekk dëkk boo xamante ne ni lu ñu teg ñu nangoo. Ay nit dañoo bañ a bañ a bañ a bañ a bañ a bañ a bañ ba dee. Ñii bañ a bañ a bañ bañ tëj leen kaso. Ñii bañ a bañ a bañ a bañ a bañ bañ génn réew mi, exilé wu. Chaque fois saay bu ñu amee nit koo xamante ne nii am nañ ci moom yaakaar rek, ay sénégalais yu ñuul kukk, sant ci sant sénégalais yi, am ndeyu sénégalais, baayu sénégalais, dafa ba kooku du tekk, du jëriñ dara réew mi. Suñ paree ñu ne martyr la. Mamadou Dia martyr la, Blondin martyr la. Ñun bëggatuñu am ay martyr, dañu bëgg am ay héros ñoo xam ne dañu ànd ak ñoom, xeex ak ñoom, muy métti, ñuy góorgóorlu di ba mu teg ko mu nekk président wala teg ko fi mu war a nekk, mu da liggéey ba réew mi jëriñoo ci, ñu ne kii héros la. Léegi nag Macky Sall lu mu bëgg moom, ñu yaakaar ne mun nañu nekk les futurs héros yëpp, mun nañ défendre réew mi yëpp, ñoom ñu nar a nekk ay martyr. Parce que martyr nag, suñu la tëjee yenn 20 ans de prison wala ñu rey la wala ñu exilé la, martyr ngay mujjee doon, parce que yow sa xam-xam jëriñoo ci dara, da ngay dund pour souffrir. Qui a envie d'être martyr? Nous voulons être des héros. Nous voulons créer des héros. Sénégalais yi xamuñu créer des héros, créer ay martyrs la ñu xam, parce que lu ñu commencé xeex 3 fan, 4 fan, 2 weer, jékkee-jékki bàyyi, fekk ne li gënoon a métti dem na. Ñun ak régime yi Macky Sall, lan la ñu Macky Sall mënati dafati loo xamante ne ni defuñu ko? Suul nañ suñuy doom, suul nañ suñuy yaay, suul nañ suñuy jëkkër, suul nañ suñuy xarit, parce que ñaata yaay ñooy am doom dee ci accouchement pour hôpital yu bon, au moment où xaalis bi ñu ngi koy pasar pasaree.
Dëkk bi nekk fi gelu ministre sax moo gën nekk fi fonctionnaire. Kon ñun dee dund nañ ko, soit nga dund ko directement, manifestation am ñu rey ku la jege, soit nga dund ko indirectement, nga am parent bu feebar nga xam ne tu es obligé nga ne lu waay am, kii di la jox 200, kii di la jox 300. Même pour nga faj sa mbokk sax da ngay jaay sa dignité, parce que internet bi doo ko tijji mukk te gisoo kuy ñaan dimbal pour faju. Te ku bëggoon ku ne denc sa dignité ba sa yaay su feebaree wala sa baay wala sa doom wala yow mu ci sa bopp soo feebaree nga faju. Te Sénégal am na xaalis boobu, am na xaalis buy def ay aide sociale, nga gis mu ñàkk bakkanam. Ñaata nit ñoo xam ne dañuy xëy xalaat ne du ma am lu ma ndékki, du ma am lu ma añee, du ma am lu ma reeree, mënumaa faj benn gàcce Sénégal, ñu jël gaal bi dee. Kon ñun ban souffrance lañ dundagul bay war a ragal souffrance? Ban métit lañ dundagul bay war a ragal métit? Xol yi neexuñu, waaye nañu gën a am détermination, nañu gën a am fulla, ñu convoquer suñu droit à la résistance qui est un droit naturel, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, un droit constitutionnel mais un droit religieux. Suñ la waree noot, bañal ba fu bañ yem. Ça n'a rien à voir avec comment dirais-je, fippu. Fippu ak bañ du benn. Ñun on fait appel à notre droit naturel, constitutionnel et religieux de résister, de résister, parce que duñ nangoo nekk ay sujet. Te lii su jàllee dootuñu ay citoyen, ay sujet kese lañ. Je vais m'arrêter là parce que sama xol bi moo fees a fees a fees a fees. Man bu ñu naan Macky Sall day wax, dama ne sañu ko bii paa moom capable ko, bii paa moom sañu ko. Ndekete Macky Sall amul lum sañul, ndekete Macky Sall amul lum xalaatul, ndekete Macky Sall amul lum ñemewul. Parce que le problème mooy dafa jiite ay Sénégalais ba pare mépriser leen, dafa jiite ay Sénégalais ba pare respecté wu leen. Mais nit ki suñu la respecté wul, yow yaay respecté sa bopp. Parce que Macky Sall président, lu mu neex neex, mënut a jiit, mënut a nekk président sans les Sénégalais. Ñi mu faale, muy ay Français, muy ay Américain, muy yëpp, foofu du fa président. Foofu su fa demee, une simple personne la fay doon. Le titre président, ñun ñu xeeb ñii. Macky Sall, le titre président, soo ko déggee, ñun ñi nga xam ne dañ ñoo xeeb, ñun ñi nga xam ne dañ ñoo mépriser, ñun ñi nga xam ne tekkiwuñ dara say bët, ñun ñoo tax nga dégg le titre président. France boobu lu mu rëy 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 lool, foo leen mënti teg, Amérique foo leen mënti teg, soo fa demee simple personne dong nga, doo tus. Suñ la waxee président, dañ la naan président du Sénégal, doo fa tus. Nañ leen bañ lii. Lii mooy lan? Opposition bi yëpp nañu réunir, nañu réunir. Buñ fi nekk di xool lii wala laa, ñun ñëpp nañ boole suñu doole, muy opposition, muy société civile, muy syndicalisme, muy enseignant, muy ñëpp, élève, ñëpp, parce que suñu avenir moo nekk en jeu. Lan la nit di soxlaa di jàng te mu wóor na ne soo jàngee ba pare, pour nga am liggéey doo ko am, pour nga faju doo ko am, parce que rek ñoo xamante ne nii seen intérêt kese moo leen ñor, ñoo jiite réew mi. Lan la nit di soxlaa di def formation? Lan la nit di soxlaa di am sa doom boo xamante ne wóor na la ne ëllëg ak si bit du am benn droit, ay obligation rek lay am, te bés bu génnee ne day manifester ñu rey ko, te suñ ko reyee dara du ci dikk. Gis nga combat bi, balaa muy nekk combat kenn, combat jigéen ñi la, combat jigéen ñi la. Su mu nee na jàpp jigéen ñëpp tëj, combat jigéen ñi la. Parce que gis nga doom su deewee, bàyyi dina ko yëg de, ndax doom neex na, wante yaay bu ko ëmb 9 mois, nampal ko, di yaakaar métit boobu, yaay bu ko dund, amatoo beneen métit boo mën a dund bu weesu loolu. Su feebaroon dee sax, métit bu sax sa xol la, waxuma laa ñu rey ko taxuñ la ko rey. Ban métit la nit mën a dund lu dul am sa doom mu doon daw di la indil, ngeen doon toog di waxtaan di wéttalante, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi ci loo xam ne amul bopp amul genn? Pour nga gis ko problème la. Soo tëddee di xalaat ndax mu ngi nelaw bu baax ak condition prison yi ni ñu koy waxee, ban métit la nit mën a dund lu weesu loolu? Kon ñun léegi lan lañ? Ñun dañoo namp métit ba géex métit. Kon suñu wuccoo métit bu ñu déranger, dañ koy wuccu rek dem lekkiwaat. Da ngay bëgg a wax sax doo xam sax yan moo nga war a utiliser, yan moo nga war a utiliser. Je vous jure, man je suis atterré, j'ai honte même, j'ai honte même d'être sénégalaise. Parce que man fi ma dëkk, man déjà man sama jëkkër nasaraan la, fi ma dëkk ay nasaraan. Dem ba dem, oui Dado, mais comment se fait-il qu'un président puisse annuler comme ça les élections? Lan ngay wax? Te fekk na yaa ngi fi nekk naan je suis panafricaniste, l'Afrique avant tout, le Sénégal avant tout, ouais, vous la France, ceci cela. Ñu ñëw taajal la gàcce gu yem nii, ñu ñëw taajal la kerse gu yem nii, l'image du Sénégal terni. Bésu dund, bésu dee, ku dund doo gor. Macky Sall moomuñu, gënuñoo nekk gor, gënuñoo nekk tus.
Gënuñoo nekk tous fii nag. Ku dof dof lu dootoo nekk citoyen, da ngay nekk un simple sujet. Te ñun, nous ne sommes pas nostalgiques de la colonisation, nous ne sommes pas nostalgiques de la traite négrière. Je parle avec le cœur parce que trop c'est trop. Doomu aadama da nga war a am jomb jomb. Chaque jour dama koy wax, ma ne man damay lire ay livres, ma dégg pourquoi au Sénégal suñ la nuyoo duñ jaar sa tur lu bëri, mais sa sant la ñuy jaar. Dañ la naan Fay Biram Kamara Yille Njaay Jata Njaay, tout ça. Loolu yëpp parce que mag ñi luñ si jublu woon mooy dàqantal la sa sant, woon la fi nga bokk, ne la tàppet amu fa, ragal amu fa, jom moo fa am, ku am jomb jomb moo fa am. Mais loolu yëpp la Macky Sall jël mettre ko à terre, suul ko. Soyons les dignes héritiers de Lat Dior Ngoné Latyr Diop, de Alboury Ndiaye, de Samori Touré. Nañu bañ, buñ ko nangu. Macky Sall reporté wul, dafa annulé ba heure bu ko neexee mu seet ñan ñoo ci war a bokk. Su ko neexee sax mu jël doomam tegal ñu fi. Ñu nar a toog nii rek naan wii métti na ma, wii dañuy jooy. Faut plus avoir peur. Le courage, ce n'est pas l'absence de la peur, mais c'est la capacité à vaincre cette peur. Ngeen yaakaar li may def nii, combien de fois laay wut appel daa du defal nànk, soo duggee ci kaso bi doo ci génn, daa du defal nii. Mais à un moment donné, ñun ñoo war a def en sorte que suñuy doom, suñuy mbokk, suñu réew am ci ñun benn fierté, ñu am le sentiment d'avoir fait quelque chose pour notre pays. Même suñ tëddee kaso benn bés, même suñ tëddee kaso 6 mois, dinañ ne je me suis privé de liberté pendant 6 mois pour défendre mon pays. Parce que ñëpp suñ toogee, benn groupe bu minuscule ñooy jël Sénégalais yi moom leen di fecc seen digg bopp yi. Nga naan annulation à 24 heures, moins de 24 heures du démarrage, nga ñëw taxaw nii way waa. Man discours Macky Sall bi dama ko déglu ba pare, su ma ko bëggoon a résumer, du ma ko mën a résumer. Oui, il y a des soucis avec l'Assemblée nationale, la justice, donc les élections. Te gis nga, waxul report de, waxul annulé, dafa ne way j'abroge. J'abroge mooy lan? Décret bu génnoon war a organiser élection yi, neenal naa ko. Abrogé mooy neenal, existé tul. Kon existé tul, pour mu existé waat moom moo ko war a signé. Kañ la koy signé? Heure bu ko neexee moom. Ñu nar a nekk ci dynastie Faye Sall. Après ku nekk ne j'ai peur de parler parce que si je parle, je risque la prison, j'ai peur de sortir parce que si je sors, je risque d'être tué et il y aura même pas justice pour moi. Loolu la bëgg def de sorte que installer la peur dans notre conscience, dans notre cœur. Ma ne la, dëkk bu am 75 % de jeunes, 75 % de jeunes yooyu yëpp, c'est le moment ñu xeexal réew mi, parce que 75 % de jeunes yooyu ñu ngi ci 35 ans, ñu ngi ci 28 ans. Amuñu woon la possibilité temps bi mu amee traite négrière ñu xeex, amuñu woon la possibilité temps bu mu amee colonisation ñu xeex. Aujourd'hui, maintenant, Macky Sall nous donne la possibilité d'écrire notre nom dans l'histoire, la possibilité. Je ne sais même pas ce que je dois dire, tellement que je suis déboussolée, je suis atterrée, je suis alitée par un tel comportement. Département par département, commune par commune, région par région, nañu bañ lànk. Campagne bi démarré na officiellement et man officiellement, Macky Sall, il n'est plus mon président, parce que man président lu ma ci xam mooy jël sama carte voté la. Même su nekkee voté lu ma la sax, majorité bi suñu la voté dinaa la accepter, mais décret du fal sama président. Officiellement, Dado Camara, citoyenne sénégalaise de père et de mère sénégalais, exclusivement de nationalité sénégalaise, je dis que Macky Sall n'est plus mon président et je ne le reconnais plus comme le président de la République du Sénégal. Man lii man wax naa ko, lu ma ci fekk ma jël, lu ma ca góobe ma gar. Je vous remercie.